Jili Gànnaar moom da doon bind xasida yi, moom di bind. Man gis naa mbind mu bari, ku mën a bind la. Waaye gis nga li ko Yàlla faye tey bi boo ñëwee ci conférence bi bis ba gis waa këram, da nga xam ne jàng nañ ci jàngantu ak ñu siggil sëñ Mor ci xam-xam. Sëñ Mor lépp la am. Démb fi ñu doon def conférence bi, li ma ci gën a def, kenn gënu ci sëñ Mor. Cheikh Mbacke Ñang baayam sëñ Mor jur yaayam. Ka doon def commentaire ba te sant ba Mam Balla Misra jur yaayam. Sëñ Abo muñ fa joxit baayam Basiiru Mor, sëñ Mor soxna. Sëñ Maam Mor mi it sëñ Jile Gànnaar, sëñ Mor soxna. Ak ñeneen ña fa defi commentaire yi nga xam ne kenn génnu ci Mamar. Moo tax lépp la Mamaram te na xam-xam. Te gis naa bii ñoo dajale fa téere boo xam ne loola xam-xam la, loola ko jàngul mënoo koo dajale de. Am naa téere bi bii te sëdi képp ko dajale, bind ko ci dundu sëñ Mor Jaara. Keroog bi ñuy def ko bis ñu ko sëñ Fallu tànnaloon, bi ñu koy def keroog ci Mbàkke Xewar, jàng nañ fa 300 kaamil ak 80 te sëdi yee ko jàng. Loolu foog gis, loolu mën naa defar réew mi de. Am sët yoo xam ne buñ dajee li bëgg ci alxuraan mañ ko jàng. Fi ne keroog sëdi doo nga jàng kaamil yooyu, 300 kaamil ak 80 yu tegal. Jàngal nañ ko sëñ Mor Jaara keroog fii ci këram bi di ko waajale bis bi, mooy bis bi leen sëñ Fallu tànnaloon. Te sëdi doo nga ko jàng kat. Moom Yàlla ko may sëdu mën alxuraan, am xam-xam, mosoo seen a dégg ci lenn. Fi la kanaa yi nga gis ak business yi, kanaa yi gaa yi xewal ak business bi, doo ci dégg kenn nag Mamar. Dem ci barab gis sëtub sëñ Mor Jaara, ñun la ab business man la ba ab kanaa man moo yombut. Gaa yi nag ñu ngi kanaa di business. Business nag sëñ Ndaama ma ko jàngaloon, nee na ma business bis naax bis noos bis noos la ci du ma ci àgg. Wasalaam.